Jërëjëf mbokk yi, mbégte la ak contentement. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii nga xamante bi nii mooy Buun. Ñu def grand tour boo xamante bi nii, est-ce que tey duñ vee sax? Tey daa mel ne dañuy vee ba fajar rek. Bu ko defee ñu topp champion yi nga xamante bi nii ñoo doon bëree ci tàkkusaan gi. Kii ñu toogal nag moo nekk ci poule B bi, ñu naa koy Poutiña, l'enfant chéri de Bour. Poule A. Ah, yow daa mel ne saa yi nelawoo woon de. Mu bëri ak Tmax, daan ko, macha Allah, jël bu rëy. Ñuy encouragé Tmax, di ko masawaat baax, di ko wax ne ko na wéyal di continuer. Kalaaf bi ba tey génnagul, parce que kalaaf bi mën ngaa ubbee défaite te doo jël ndaare. Kalaaf bi aussi tamit mën ngaa ubbee victoire te doo jël première. Waaye nag motivation bi nga xam ne moo lay tax a jël première, upp laax bu tàng da caa baax, waaye séddale kuddu yi njëkk yi da caa baax. Moom yaakaar naa ne teel naa seddu moom doomu Buun bi. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi. Saa yetta yeetoo.
Amoon auzu billah, bismillah, inna waan Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax. Waaw, di wax ni alhamdulilahi rabil alamin. Dugg nañ si kalaaf si bisimilah, Yàlla nañ ci génn alhamdulilahi rabil alamin. Di encourager sama adversaire Tmax, di ko wax ne démérité wul. Lamb nii la. Waaw, kuy bëre mooy daanu. Di ko wax ne defaruwaat rek, affaire yi nekkul benn combat, ay combat yu bëri la. Na ñëw defaruwaat, toppaat ci rang bi. Di ko encourager bu baax a baax.
Tey wàccaay bi nan la demee woon bi ngay génn fii Buun?
Waaw, wàccaay bi métti woon na, dem bi métti na trop. Waaw, xam nga am na ay blessures sax yu ci am, te loolu mënoon na ñàkk. Waaw, ñun waa Fass laay waxal, ñun ak ñoom benn lañ. Ngalla buñ fi indi ay affaire yoo xamante ne xajul suñu diggante. Man Fass laay entraîné, Fass bi, Fass Mbao, boo wàccee pont bi nii, Fass Mbao fa laay entraîné. Kon waruma génn ñi ñi dafa indi ay coow wala affaire yooyu noonu, loolu mun naa ñaax. Ñun ak ñoom ñoo far, Buun ak Fass benn la. Kon buñ fi jéem a indi benn derby boo xamante ne xam nga mun naa ñaax. Waaw, loolu mun naa ñaax. Maa leen sant nag bu baax a baax, mais nañ bàyyi yooyu quoi, yooyu mun naa ñaax, waaw.
Mooy loolu, ay équipe de nawetaan la, ay rivalité mbër la, ay lan la?
Non, rivalité bi kenn xamul lan la. Ñun ñuy wax ak yow ba léegi xamuñu lan la. Mais xam nga Waaw, ñun duñ jaar foofu noonu.
dem ñu ne du ngeen jaar foofu.
Xam nga yooyu itam mun naa ñaax quoi. Te ñoom ay jàmbaar lañ foofu, ay jàmbaar rek fa dëkk. Wóor na Alxuraan, ay jàmbaar, ay géré rek fa dëkk, te loolu mun naa ñaax. Nañ ñu may loolu, loolu moom nañ ñu ko may. Bàyyi nañ na rafet quoi, rafet na do fii, na rafet. Ñun ak ñooñu dëkk foofu ay gaañ lañ, ay xarit lañ. Man foofu laay entraîné. Voilà.
Ok, ñu ñëw sa combat ak Tmax, vite fait rek, nan nga abordé combat bi?
Waaw, mais combat bi daa sifflé, ma liir Tmax, xam ne tamit moom dafa ñëwoon pour xeex quoi. Waaw, man tamit man na bëggoon ne man damaa ñëw pour xeex. Voilà, après ñu dalante, jàppante, ma kor ko, dóor ay coup, mu dal. Après xam nga ma gis ni kaaw na, ma ñëw yeggali ko.
Ok, mais Petit Niang, xamuñu la ci anam bii. Man yaakaar naa sa combat yëpp seetaan naa ko, ba ci liiru de sëma Zalba wala combat yëpp seetaan naa ko, mais musuma gis Petit Niang wane lii. Tey da nga doon xaar ba fi nga xamante bi nii fi la la Sénégalais yi war a nangul nga doog ko wane, wala lan la, adversaire bi la?
Pourtant maag Ronaldinho sax nii la demee, wala moom sax moo gën a métti la kii, parce que kooku xam nga waaye Mamar, waaw. Mais tamit xam nga man mooy lu may wax rek, lam moom saa yi, waaw, bis yi lu mu laaj rek la ngay def. Bu laajee ñëw bëre da ngay bëre, bu laajee xeex da ngay xeex. Loolu kese la, mais làmb bëre ak dóor lañ wax. Waaw, jaar yëppay dem.
Ok, nan nga gisee adversaire bi mu sumee ko, ngeen nekk ci digg géew bi di dexalante, di liggéeyante quoi, nan nga ko gisee?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, man moom ku parewul pour liggéey taxaw, doo jàmmarloog man, parce que ñun bu ñu ñëwee dañuy indi doole, indi état. Waaw, lu si des nag si loxo suñu borom la nekk. Tmax bu mu simee ko, wax dëgg Yàlla damaa kontaan, ndax xam naa ne état la indi. Bu ma ko daanee dañu xam ne mbër laa daan. Waaw, lu bon mooy mu nga mbërëg mbër boo xamante ne xam nga ñëw na simee ko indi fa dara, loolu tamit xam nga neexul. Waaw, maa ngi koy encouragé waat bu baax moom Tmax. Wax na gën a liggéey rek, incha Allah ci kanam mooy daax.
Ok, ma ñëw sa open de presse, cër bi nga ko séddoon lan la woon?
Non, foog ma jox ko cër boobu noonu, parce que xam nga Tmax combat bi dafa am lu mu doon signifié si man. Parce que man moom damaa bëreeg Ziza ñàkk, moom mu bëreeg Ziza daan ko. Pour ma wan ni man Ziza waruma daan, jumte la woon, foog ma ñëw daan Tmax. Waaw, loolu moo taxoon tekk tekkaaral bi, bàyyi ko xam nga muy wax ak yooyu noonu, loolu moo waraloon loolu. Mais du dara.
Ok, am na solo. Gagné nga, marqué nga 3 points. Bébé Gouy Gui marqué na 3 points, pour l'instant ñax 0 point, Tmax 0 point. Instant sa objectif lan la?
Waaw, suñu objectif mooy génn si poule bi ak jàmm ak salaam rek, jël paie, incha Allah dem final. Waaw, ku ñëw rek ñu xam ñu dàbbale. Ñun moom suñu objectif mooy dem final, jël final bi, loolu lañ bëgg. Loolu la ñuy fanaanoo di ko yeewaale, xam nga di ko defee lépp.
Waaw, ci ñaan ci Yàlla suñu borom defal ñu ko nag ci barke Seydina Mohamed.
Wàccaayu kalaaf bi métti na.
Waaw, métti na vraiment, wax dëgg naa daal, foo ko natt weesu na ko. Billaahi wallaahi wa taala, gars yi dañuy génne seen alal ba damay rus sax. Billaahi wallaahi wa taala, tey ba ñuy dem dañoo am ay problème, booy kaar amuñu sax kaar bu leen yóbbu ndax manqué moyen. Billaahi, te gars yi war nañ si jàpp ko, waa buun nañ si jàpp bu baax a baax. Ñun ay doomu buun lañ, waruñu am combat ñu ñuy seetaan ci dara. Na si ñëpp jàpp, billaahi wallaahi wa taala, surtout Pa Moussa Camara, ñu ngi koy woowaat, dafa war a jàpp si affaire yi. Billaahi, day war a jàpp. Tey booy amuñu ñu leen yóbbu kaar ba ñu ñibbisi sax, bu ñu ñibbisi ñëpp dañoo dox, te loolu mun naa ñàkk.
Du yoon, du yoon, du yoon, du yoon, du yoon.
Gars yi nañ si jàpp, dañoo dugg si ay bis yoo xamante ne bis yi day metti. Ñu ngi woo ñëpp, képp ku nga xam ne autorité nga buun, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax, waaw.
Ok, mi ngi noonu, comme ni ma koy waxee rek, noonu laa koy waxee si kalaaf bi yëpp. Kalaaf mbokk yi dafa metti parce que waajalul benn combat, waajalul ñaari combat, waajalul ñetti combat. Am na nu muy demee, xaw ma lu suñu borom di def, mais bu dee suñu borom ci moom la ko tudd, kon mën naa ne mën naa bëre quatre combats ci saison bi, te quatre combats nag budget la boo xamante bi nii dafa cher. Lii complexe nag mooy nga dëkk buun wala nga dëkk fii nii dem di jàppale mbër yoo xamante bi nii bëri nañ ay combat royal wala ñi ngi ci VIP. Loolu complexe passé wu ko. Nit da ngay fonk sa dëkk, fonk sa affaire gox, xam ne maanaam tey drapeau bi cuubu, maanaam deret ji tuuru sax saay bu mu la ko gënal quoi. Tey am na ay autorités yu fi nekk yoo xamante bi ni mën nañoo jóg ñu ñëw jàppale ko. Mbër nag boo koy jàppale, doo bàyyi ba ne suba la combat bi. Bu combat bi desee un mois wala semaine, ñëwal fekk ko mu am problème mu 100 000, nga yëkkati 200 000 wala 300 000 jox ko, dootu ko fàtte. Tey Balla Gaye 2 am na ñu sës ci ñoom, saa buy lim ñoom lay njëkk a lim parce que du leen fàtte. Jàppale wuñu ko ci xam-xam, jàppale wuñu ko ci doole, jàppale wuñu ko ci bëre, mais ci ay moyen lañ ko jàppale. Kon nag il est temps gars yi ngeen yëkkati moyen yi jàppale Petit Niang, même Tmax mi daanu ngeen jéem koo encouragé, yéen ña fa dëkk yëkkati ay moyen teg ko, laaj ko lan moo ko daan, ngeen jàppale ko ci loolu pour bu ñëwaatee mën a defaat beneen xar kanam, wana wonewaat boppam. Petit Niang, léegi kan nga am?
Xamaguma ko de, maa ngi déglu rek. Waaw, ku ñëw rek baax na.
Ah, reer julli de ak julli reer.
Waaw, ku ñëw rek baax na.
Bébé Guy gi defaral na ñaq de.
Waaw, mais non, Bébé Guy champion la, dañ ko koy nangul, moom ndaanaan la. Waaw, gis naa ko tey mu bëre lu neex, wax dëgg Yàlla, champion la.
Ba bi jaaxle parce que
Bébé Guy champion la, barke Sëñ Bamba. Waaw.
Mbaa du ngeen daje?
Waaw, mais ku ñëw baax na, mu déggul ma la, ku ñëw baax na.
Parce que daaw Caatu Yoof daa daan jaaytin, Caatu Yaraax daan Gàmmu Gay, ñu daje.
Waaw, mais man amul problème, ñaq ak Bébé Guy geeg lu nga waxoon sànq rek, loo ko waxee léegi nga teel a leer julli ak julli reer yëpp benn la.
Reer julli ak julli reer taxu reer mucc.
Taxul reer mucc. Wallaahi mooy loolu.
Yow instant yi nice quoi bu ñëwee.
Waaw, billaahi ku ñëw baax na, wóor na Yàlla, amuñu problème so waa kii ak kii ak kii. Billaahi.
Ñaq ñaq mi nga xamante bi nii ci mer bu metti la jógee nag.
Waaw, mais ñax raawul, amul problème. Moom mooy la xanaa sama waay damay bàyyi ma daan ko, loolu moo xam naa si dara waa ñax sama waay la, waaw.
Sa waay. Instant yi gars yi dañoo mer, ma yaa see waay dañoo mer.
Mafia CFA bi, ah kon de dinañ gën a mer.
Ah.
Nañ ñaan Yàlla bañ a dal si man rek.
Ah, dal ci yow kay mënta ñàkk. Julli reer.
Waaw, mais maanaam nag bu fekkee dañoo mer, nañ ñaan Yàlla bañ a dal si man bii di ñëw nii.
Ah, ñu bàyyi mu sedd quoi.
Waaw, ñu bàyyi mu seen jéem a xool beneen feneen, mais bii di ñëw nii tamit noonu lañ koy dàbbalee rek, incha allah.
Mën ngaa daan ñaq?
Waaw Modou, loolu mooy lan?
Ah, damay laaj rek.
Non, non, déedéet, loolu kay du laaj.
Ah, lu ma ci xam.
Loolu kay du laaj.
Ah, man de damay laaj.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek, di ci xam dara, incha allah.
Mën nga koo daan laa wax.
Amul ku ñu mënul daan si làmb.
Mën ngaa daan Bébé Guy gi?
Amul ku ñu mënul daan ci làmb.
Waaw, temps yi ñooñu nga am.
Waaw, moo tax ma ne la amul ku ñu mënul daan si làmb ñun.
Lim bëre tey noo ko gisee Bébé Guy gi?
Waaw, mais champion la, ndaanaan la. Billaahi, gis naa lu mu bëre, bëre na lu rafet, lu neex. Waaw, mais mooy loolu. Na gën a yokk rek, incha allah.
Am na fay.
Ah, ku amul kuy bëre doo am faay. Mbër mu nekk am nga faay. Man miy wax ak yow am naa faay, moom am na faay, keneen ak keneen am na faay. Waaw, loolu la rek.
Ok, ma bàyyi la nga sant gërëm.
Maa ngi sant ñëpp, surtout waa Buun, maa leen sant, aw ma seen fay. Sama booy yi nga xamante ne gaan guddeeg bëccëg, suba ngoon fii la ñuy fanaan bàyyi, maa leen sant bu baax a baax a baax.
Aha Sam.
Waaw, di sant si président organisation mi Papa Kane, wax dëgg ne Yàlla sonn na ci affaire yi moo gaa yi. Di sant Birane Fall bu baax a baax a baax, lu ma ko sant doyul, barki Serigne Touba Mbacke. Maa ngi sant Baye Gaye tamit, wax dëgg Yàlla xaalis bu bëri la def si làmb ji. Li may wax ni booy mun nañ ko seede. Maa ngi sant booy yor sama cumbukaay yëpp, ay Yaya Alpha Omar, xam nga, ay Baye Gaye, ay Bugari Alpha, xam nga, Ibrahima sama jarbaat, gaa yëpp taala ñëpp maa leen sant, ñi nga xamante ne ñoo sama bagage. Di sant Nourou sama grand Ziro tam maa ngi koy sant bu baax ak Thiat Sall. Gaa yëpp ñu ngi si, wax dëgg Yàlla. Sama mag Alpha tam maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ak ma fayam Yàlla laa koy bàyyil. Di sant Nourou bu baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla fay. Kooku gis naa lu muy def ci man. Grand Tafa Touba ñu ngi koy ñaanal tan moo daan ta, waaw, Yàlla na ko Yàlla may tan, wax dëgg Yàlla.
Bon rétablissement.
Affaire bi sonal na ko trop, waaw, war na ko bàyyi mu newoon nekkat sa activité. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp. Demba Samba tamit jàpp na si làmb ji. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Baal ñu kenn gannaaw Tafa France tamit, moom tamit xam nga jàpp na si. Ñu ngi koy sant bu baax. Bab Tamba tamit xam nga jàpp na si bu baax a baax. Képp ku xamante ne yëkkati nga sa alal jox ma ko, maa ngi lay sant bu baax a baax, xeebuma dara. Sant naa ñëpp ñëpp ñëpp, sant sama waa gaale bu baax. Mooy loolu ah. Maam Balla tamit, maam Balla Mbaw.
Ngay sant rek.
Maam Balla Mbaw bu ko dagg, dimbali ma ngir Yàlla. Maam Balla tamit jàpp na si bu baax a baax, billaahi. Gars yi dañoo yëkkati seen alal jox ma ko, waaw, wallaahi ñu ngi si jàpp na si bu baax a baax. Sant naa ñëpp, bàyyi ma kenn, wallaahi mu daan di sant tamit Makan Menga, Abdoulahan Ndiaye. Man xam nga ne problème combat dama ko doon am. Yow moom loolu leer na la. Damay bëre tey, man ak yow dañuy déggan tout le temps. Billaahi wallaahi wa taala, mais adversaire yi nga mooy loolu, mu jël ma dugal ma si classe bi, ma war a bëre lu mu dee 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 quatre combats incha Allah. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen wax ne tamit xam nga dañ si dinañ def suñ këntulaay kattan ba duñu rëccu lu ñu tëggee. Incha Allah, Yàlla baax na.
Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax, parce que yaakaar naa ne instant yi mën na ne presque une heure jot na moins 20, te dañu ñëw fekk ko mu dallu, mais dafa jógaat ngir contrat bi nga xamante bi ni respecté na ko, sekk ko ak waa Gaston Production. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.